Dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xare yu mu def. Xare nag moo di jóg xeex ak ñeneen. Mu mel ni itam xare yi mu def am na ci ñaar yu am solo, yépp sax am nañu solo, waaye xazwatu Badar ak xazwatu Uhud ci wàllu doxalin lu yéeme la. Mën nañu wax ni def na ko Ali Ibnu Abi Talib ngàbb jaaseem rey kii def laa def laa, yooyu taxul ñoo wax xareem. Badar nag barab la, barabu ndox la, barabu dajekaay la. Mi ngi nekk ci diggante Makka ak Taif. Mu mel na li tax xeex boobu am, ñu déglu ko tuuti, seetlu ko tuuti, ba xam fu ci siyaasa yonent bi toll, ba xam fu ci xelu Alxuraan toll, ba xamit lu waral xeexu Badar am ak lu nu ci mën a jële, ak itam ndax li ñu ci yedde yonent bi war nañ ko ko yedde wala waruñu ko ko yedde. Dafa mel na yonent bi Màkka la juddoo, Màkka la jote waxyu, Màkka la jëkk a woote, Màkkaa ko lëjël ba mu toxu dem Madina. Yonent bi li moo nekk nekk yonent, nit la ni nun, dafa am lu ko naqadi, am lu ko tiis, am lu moo namm, am lu mu dul namm. Ba mu demee ba Madina, Yàlla dogal na muy bàyyi xelam ci ñi ko génne, di bàyyi xelam alalam ya mu fa bàyyi, di bàyyi xelam ñi ànd ak moom ñu lor leen te ñu bàyyi fa seen alal, di bàyyi xelam ci lu Yàlla na ma déggoog moom pour mu doxal ko, ngir mu fàtte seen tooñ ga, ngir mu am ndam ci seen kaw. Loolu mësul deñ di ko def, di ci bàyyi xel, di néganiku ndigal. Waaye léeg-léeg it mu roccee ko def loo xam ne xelum boppam la ak conséquences ya cay am yépp. Ba ca gën a garaaw nag moo di yónni ga mu yónnee Abdullah Ibnu Jahsh, yónni ko ni ko kii leetar la, garde ko, boo demee ba wetu Makka, ba jegeñ Makka, nga xotti ko, jàng ko, lu mu la wax nga def ko. Loolu mooy lan? Moo di ndax yonent bi bopp dafa wóoluwul pas-pasu Abdullah Ibnu Jahsh. Abdullah Ibnu Jahsh ku nekk xam ne ni mu mel ci yonent bi.
Ndax boobu bu ko yonent bi waxoon ni dama bëgg nga dem seetal ma ci Makka lu waa Quraysh di def, ndax dafa dul ñemee dem bopp wala daf koy jox ngant? Waaw, lu tax mu def ko ci kayit ni ko demal ba àgg Makka jàng ko te junj ko ci dar? Lu tax mu def loolu? Siyaasa bu rëy rek moo tax mu def ko. Ndax yonent bi itam du teg nit lu mu àttanul, te àgg Makka ba noppi xam ni ca Makka lañ ko yónni mooy gën a woyof ci moom, mu tàmbali ca Madina di jàq jëme ko 8 fan. Ci ñi nga xam ne am nañu ilmu nafs, xam nañ ni buy àgg yasaram di yàcceeku. Looloo tax la mu ko seetloo nag moo di dafa mel na wax nañ ni xew-xewu Badar mooy lislaam bi ba bëccëgu tey. Waaw, su amul woon lislaam bi du demee nii mu demee. Yépp ñu ngi ko déterminé ci bëccëgu Badar.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم